Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm. Kii di Khalifa Ababacar Sall dal dinay àddu gannaaw boo xam ne kii di président de la République daal dinay wax ci lu jëm ci troisième candidature bi moo doon di doon lam-lame. Moom Khalifa Ababacar Sall daal dinay xam le ni kii di président de la République délivré na li nga xam te ne moo di peuple bi yëpp, maanaam daal yeewee na askan wi. Moom mooy le président de la République ci kaddu yi nga xamante ni daal dina koy àddu, mu di lu jëm ci ni moom du bokk ci élection yi nga xamante ni ca la jëm, muy élection yi 2024 yi. Naka noonu mu ni da koy organiser organisation boo xamante ne bu mucc ayib la. Moom le président de la République, ci kaddu ki nga xamante ne moo di kii di ministre bi nga xamante ne moom la dénk wàllum mbir moomu. Naka noonu moom ministre boobu daal dinay xaatim, moom ministre de l'Intérieur, li nga xamante ne moo di datub li nga xamante ne mooy élection yi mu nar a nekk le 25 février 2024, war a nekk lii di élection présidentielle yi wala tànn li nga xamante ne moo di njiitu réew mu yees ci réew mu Sénégal. Loolee moo nekk ne li fi ruus ci ay xabaar. Wi leen di abonné seen chaîne YouTube Tas Info ngir man dem lépp loo xamante ne jëm na ci ay information ci biir réew mi ak it ci bitim réew. Jaa ngeen jëf.